Mbokki amateurs yi, déglu leen, promoteur bi teewal ndaw ñi yegsi na, muy Jeunesse Production. Moo war a ñëw ci Arène nationale le samedi 23 novembre, ci diggante Boy Diop bu Yaraax ak Guy gi Junior. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee, mbokk yi, Ahmed Dramé, borom mouvement Razan. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Boy Cambérène ak Pablo, drapeau Serigne Faye. Mbokk yi, ak yeneen huit combat préliminaire yu doy waar, ndax Jeunesse Production nee na moom ndaw ñi la fi nekkal te xale yi dàq bëri ci Sénégal la boole. Entrée bi nag da ko yombal trop, ndax nee na tribune supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, ku ñëw dugg. Sponsor yi ko gunge ci bés bi bokk na ci Touba Taïf Karo, borom karo yu baax yi, King Boisson. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 23 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ak Jeunesse Production bégal ñu.
Yàlla Mboup, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziyaare, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi Lutte TV.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, Lamine, Lutte TV. Maa ngi lay fay di la nuyu, di nuyu mbokk internet yu luttetv.com yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte, kontaan.
Noo gisee combat bi? Lan mooy sa jàngat ñaari mbër li ñu.
Mbaye Gouy Gui tey yëfi ragal la def. Mbaye Gouy Gui, dama yaakaaroon ne Mbaye Gouy Gui bi bëri woon ak Marley ñëw teg sañ-sañ, teg bëre, teg fit, mooy ñëw tey ci biir arène bi. Mais Mbaye Gouy Gui boobu ak bii nu gis tey bokkul, parce que yow li nga waxoon lépp daanaka yow combat bi, durant combat bi yëpp, maanaam wax ji nga gën a jëfe ka tey léegi ak lu làmb doon xaar ci yow. Parce que combat bi du ay caaxaan. Combat la boo xamante ni Bawol war ko woon.
Combat déclenchement la.
Combat déclenchement la woon ci Mbaye Gouy Gui. Gis nga Mbaye Gouy Gui bu gagné woon tey ji combat bi contre Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui kon combat bi mën na ko yóbbu fu ne ci làmb. Dafa am combat yoo xam ne nag sañ-sañ moo koy gagné. Mais man, pour man, bu la Moussa Ndoye affronté, nga teg ay pas en arrière, pour man stratégie ngay teg. Mais fekk yow coup ba ngay daw, te coup bi boo ko jëlee da ngay wàcc. Moo tax coup bi bi mu ko jëlee une deux bi rek mu wàcc def rëpp def quatre appuis. Man bettu ma, parce que xam naa ni kii coup bi xeex bi la doon daw, te xeex bi dafa amoon solo ci biir combat bi.
Kon techniquement ñàkkul comme xañu ko combat, mais sóoraale moo ko xañ combat.
Non, sóoraale moo ko xañ combat bi. Dafa sóoraale Moussa Ndoye trop ci combat bi.
Du problème tactique.
Dara, dafa bàyyi Moussa Ndoye combat bi lépp. Moussa moo def lépp, moo la songu, moo xeex ak yow, nga rëpp te waroo ko bàyyi ak moom. Xale nga, xale nga, l'avenir kii combat bi expérience face à la jeunesse la. Moussa Ndoye moo la jiitu ci làmb, moo la ëpp expérience, mais xale nga, am nga doole, war nga wane nga ay performance ci làmb. Combat bi tey jii arbitre bi dafa war a génn seen diggante, nga dégg jëngi xeex ak Moussa Ndoye. Moussa, pour nga daan ko da ngay xeex ak moom, affronté ko, jàppante ak moom, daan ko, mais doo ko bàyyi combat bi.
Kon la mu war a woon, la mu bëri woon ak Marley, waru ci woon a dindi virgule.
Waru ci woon dindi virgule, sañ-sañ la waroon teg. Saa bu arbitre génnee seen diggante mu dagg jéngi ñëw songu adversaire bi. Mais tey moom franchement gisuma Mbaye Gouy Gui quoi, vraiment.
Moussa Ndoye, noo ko gisee ni mu dugg see, bàkk bi, lagg bi, bëre, xeex bi ak bëre?
Mais Moussa bi muy bàkku laa jël micro bi, ma ne Moussa Ndoye tey état bii ma gis ci moom, non, bu ci Mbaye Gouy Gui génnee rek ma ci mil ko sàpp, parce que damaa xool Moussa fépp dagg physiquement, ma xam ni kii dafa pare combat bi, daf ko pare ci xeex bi, pare ko ci bëre bi. Moo tax tey ma ne Moussa, ma ne Mbaye Gouy Gui bis bu daanee Moussa Ndoye ci combat bii, ci état bii Moussa Ndoye yor, non, kon ma xam ni Mbaye Gouy Gui nag tey laa koy simil sàpp. Foofu yaakaaruma ko woon daal. Parce que ñaari état yi.
Kon yow amoo Amoo benn surprise ci combat bi?
Non, man franchement.
Mbetteel amu ci.
Waaw, man xam nga lu ma doon xalaat, franchement, pour dire vrai rek, avant tey ay fan ci ginnaaw, xam nga lu ma doon xalaat? Saa bu arbitre génnee diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui da koy affronter, tegal ko lu métti, parce que Mbaye moom ku mën ak loo mën a wax, xamal ni xadar boobu moo nekk ci moom. Moom xadar lay bëree. Dafa am xadar bu nekk ci moom. Ndox du bàyyi yoonam, bul bàyyi sa yoon. Bërekat nga, mën ngaa xeex, am nga fit, du ragal de. Mais tey stratégie bi mu doon bëree bi ñu ko digal ne ko yow tey ji loolu nga war a bëree, dama yaakaar ne Mbaye Gouy Gui du moom moo bëree loolu, dañ ko ko digal te liñ ko digal.
Mais est-ce que may nañ ko temps boobu noonu mu réfléchir, andi stratégie boobu?
Waaw, non, dafa am combat yoo xamante ni yàlla Balla Gaye yàgg nañ ko digal consigne ci làmb, mu ne mu def leneen. Modou Lo noonu, Ama Baldé noonu. Ama Baldé liñ koy digal ci làmb te du ko def moo ëpp. Dafa am combat yoo xam ne yow yaa jël sa ay responsabilité, doo déglu consigne. Am yoo xamante ni consigne moo koy gagné, am yoo xamante ni sëkk ci bu toog mën na ko gagné, mais dafa am yoo xam ne yow yaa koy gagné, parce que dafa am combat yoo xamante ni da nga daje ku dangereux, da nga daje koo xam ni ëppuloo ko fit, da nga daje koo xam ni ëppuloo ko ginnaaw, da nga daje koo xam ni dàquloo ko bëre, da nga daje koo xamante ni adversaire yi mu dajeel ci stade Iba Mar Diop ak yeneen i ndaanaan ñooñu bëri ay sa adversaire yooyu bëree goog ñoom, kon expérience yi du ñu benn. Kon foofu nag li ngay def mooy jël sa ay responsabilité, xam ni xale laa, xale laa, maa ko gën a doon xale, maa ko gën a féete ndaw, ëpp ma doole, Damay ñëw, dama koy affronter, dama koy imposer, dama koy daan. Yooyu fii ta koy def nag.
Fi da koy def. Moussa Ndoye fan la jëm? Ci defet la jóge woon digganteem ak Sa Thiès, toog 3 ans presque bëriwul. Tey ñëwaat na, rectifié wu na, bokkaat na ci course bi. Pour yow, ay potentiel adversaire am ñan la?
Potentiel adversaire u Moussa
Laaj naa leen nag, laaj naa leen ku mel ni Alioune Seye 2, bëre woon nañu. Revanche Laaj naa leen seen diggante ak Jackson, laaj naa leen seen
Boobu nag mooy combat bi la.
Non, digganteem ak Alioune Seye numéro 2, bon, peut-être Alioune Seye numéro 2 bu ko d'accord mën na ne, mais Alioune Seye numéro 2 actuellement nii, franchement, wax dëgg Yàlla, pour dire vrai, dafa war a bëri grand rendez-vous. Maanaam digganteem ak Eumeu Sène, combat du ko dàq. Mais digganteem ak Moussa Ndoye bu mënee nekk.
Revanche la de.
Pour bañ a revanche la, mais pour bañ a toog.
Moussa
Non, dama ne pour bañ a toog, pour bañ a toog, xam nga li ma, pour bañ a toog, pour bañ a yàq xaalis, bu ko neexee mën na jël Moussa Ndoye bëre.
Bu ko jël, bu ko daanee mu seen du ko bañ a.
Bëreeg revanche. Non, actuellement nii Moussa, actuellement nii amul kenn benn mbër bu mën a bañ Alioune Seye numéro 2 ci làmb. Ko bañ jiituwu leen ko, jiituwuñ ko ci làmb. Xam nga li ma la waaw, peut-être nag Yàlla moom mooy doxalee noonu. Xam nga nit mun ngeen a départandoo ci benn affaire mu raw la ci foofu, yooyu yëpp mbiru Yàlla suñu borom la. Mais Alioune Seye numéro 2, quoi qu'on puisse dire, actuellement nii dafa war a bëri grand rendez-vous.
Moussa Ndoye Quench.
Moussa Ndoye Quench, loolu ko est-ce que dinañ bëri seen biir?
Moussa Ndoye Jackson.
Waaw, Moussa Ndoye Jackson Junior. Jackson Junior.
Waaw.
Mën na ne bu fekkee Moussa Ndoye bëgg na ko jël. Moussa Ndoye fi mu ne moom tamit day xool leneen, moom VIP yi lay xool.
Waaw, ne parce que Nee nañ ñoom ñoo gën a mérito bëri Eumeu Sène.
Vraiment. Ah mais bah oui, Moussa.
Que Alioune Seye 2.
Non, fi mu nekk nii Moussa bëtam ci kaw la koy teg de. Bëggul di wàcc, bëggul bëri mbay guy gi koo xam ne bëri nga ak Lac Rose, bëri nga ak Sa Thiès, bëri ay ah Mame Balla, ah bëri ay champion yu bëri, bëri Alioune Seye numéro 2. Xam nga tey nga am grand nga am bés bu mag bu toll nii tey dajeeg mbay guy gi.
Malick Niang.
Xam nga ñu bëri ba ñu bëri ñu ci bëri ñu favori bi ñu ngi ko joxoon mbay guy gi. Parce que yaakaaroon nañ ni moo ëpp doole, moo dàq bëri, moo ëpp sañ-sañ. Tey Moussa def na exploit bu mag boo xamante ni bu ko neexee moom tànn adversaire potentiel am moom.
Bokk Baal ma, bokk ni benn gox.
Préféré am.
Du ngeen bëree, ngeen boole seen 100 %. Waxuma nag 100 %, 100 % noonu rek, 100 % comme Yaraax, 100 % comme Parcelles, di àndandoo fajar, àndandoo bëccëg bi, àndandoo ngoon gi. Dafa mel ni am na lu mu def ci combat bi.
Am na lu mu def ci combat Déggu Moussa bi mu bëree ba pare, bi ñu ko laajee ci 100 % bi, ah dane 100 % bi ku ko nar a yàq mu daggal.
100% bi.
Dëgg na de.
Caatu Yaraax bi mu ko laajee loolu la wax. Waaw, parce que mbooloo mooy doole, c'est l'union qui fait la force. Xam nga Parcelle lu tax ñu am doole actuellement nii? Jàmbaaru Wrestling Academy boo demee cent, ñoom waxuma la 100 % sax, mais 200 % la ñu def. Jël seen tête de file di ko déglu, ñoom ñëpp wóolante seen biir. Xam nga am na ñoo xamante ne mën nañu wax ne 100 % la ñu ba pare, te ba au fond ñoom gëmuñu lu ñuy wax.
C'est vrai.
Parce que mbër wóoluwul morom mi. Chaque jour xanaa xamoo ñaari kuy du ñu bokk mbalka ci mbër la gën, ñoom ñoo ko gën a utiliser sax baat boobu. Boo gisee coow yu bari yi ci gox-goxaan yi, 100 % bi du dem, dañu tënk seen 100 % ba pare, mais wóolootu wóoluwul. Ku ci nekk boo amee combat da ngay daw sa morom. Xamoo loolu. Mais daw sa morom bi yëpp da nga koy camoufler parce que doo bëgg Sénégalais yi xam ko. Mais fii Sénégalais yi kenn mun leen a nëbb dara, dañuy xam lépp. Bàyyi leen ci biir.
C'est vrai.
Mais 100 % day dëgg comme 100 % tey jii Yaraax bi ñu ngi leen di xool ba xam dinañ ko continuer. Parce que 100 % bi am na doole. 100 % Moussa Ndoye, Caatu Yaraax, Wës Jàmbaar, au chaud, mais ak ay yeneen xale yoo xamante ni ci biir Yaraax la ñu nekk. Mais ñooñu bu ñu boolewee di bokk benn entraînement, di bokk benn contact, jël seen xol yi joxe ko def ko muy benn, képp ko am combat ñu ñëw pour jàppale la. Mais yow tamit Lamine, Ñooñu pour nga daan leen day jafe.
Lu ñu mënul am amul.
Mais boo xoolee yow, boo xoolee 200 % bi Pikine bi ñu koy def dëgg dëgg dëgg.
Waaw.
Booba temps ku nu jàpp doo doy.
Bilaay.
Waaw, bi ñu koy def dëgg laa la wax de.
Boy Niang daan Sa Thiès.
Déggoo ma ne bi ñu
Ama Baldé daan Papa Sow.
Biñ koy def Biñ koy def dëgg laa wax.
Eumeu Sène yenu couronne.
200 % boobu. Li lay wan ni Yàlla lu mu la digal am na lu tax. Waaw, bu la nee nañ booloo benn.
Mbooloo yërmande la.
Bon benn rek am na lu tax mu wax.
Kontaan naa ci yow, Baye Balla.
Xanaa xamuloo ni sankalañ bu nu booloo rek wat wel. Waaw, te ñi bokk teen bi dañuy laxasooy goj. Olof yi ñoo wax loolu.
C'est vrai.
Waaw, mais nag coow li ci pindub teen bi nag, saa boo ko déggee rek, ñi amul baag ñoo ko waral.
Dëgg la.
Waaw, yal na Yàlla doole jàmm. Et puis lamb ji ñuy ñaan suñu borom di ñaanal le nouveau président du CNG de lutte, Malick Ngom. Yàlla defal ko réussite totale. Un an nag lañ ko may, un an. Je sais pas ndax un an yi ci biir un an yi ndax gars yi dinañ ko mën a jàppale, ndax gars yi ñi ko doon soutenir ne ko dañu bëgg nga nekk président du CNG, ndax danañ ko jàppale pour mu réussir lii, parce que lii du Malick rek moo ko mën a réussir.
Déedéet.
Waaw, il faut ñu jàppale ko, may ko doole, ànd ak moom, jël intérêt personnel bi teg nële, jël intérêt général. Waaw. Teg ko ci làmb. Buñ ko defee, waaw, làmb mën a jëm ca kanam, parce que ñun li ñu bëgg rek mooy làmb développé.
C'est vrai.
Waaw, ñu bàyyi par loo bi.
Ñu ànd jàppalante, ku mën a dimbali sa morom nga dimbali ko te Yàlla tax. Buñ ko defee, làmb jëm ca kanam. Mais boo ma gisee di ma ree, bu ma la wanee ginnaaw nga yàq ma, loolu fekk dañul ci làmb.
Du dox.
Yàlla nañ ci Yàlla mu ca.
Jaajëf.
Dégg naa la.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, promoteur bi teewal ndaw ñi yegsi na, muy Jeunesse Production. Moo war a ñëw ci Arène nationale le samedi 23 novembre, ci diggante Boy Diop bu Yaraax ak Guy gi Junior. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee, mbokk yi, Ahmed Dramé, borom mouvement Razan. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Boy Cambérène ak Pablo, drapeau Serigne Faye. Mbokk yi, ak yeneen huit combat préliminaire yu doy waar, ndax Jeunesse Production nee na moom ndaw ñi la fi nekkal te xale yi dàq bëri ci Sénégal la boole. Entrée bi nag da ko yombal trop, ndax nee na tribune supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, ku ñëw dugg. Sponsor yi ko gunge ci bés bi bokk na ci Touba Taïf Karo, borom karo yu baax yi, King Boisson. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 23 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ak Jeunesse Production bégal ñu.